Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
Pape Sarr, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la, Fatima. Fama.
Fekk la fii ci arène nationale. Ñu gis tey dañ leen fa convoqué woon. Yow Mobile 2, gis nañu yow ak ki nga xamante ne moom mooy Jumbo. Ngeen ñëw kon représentant rent DKR. Ndax comme que licence bi, Mokhtar Dare mi nga doon wax, gis nañ ko léegi, moo nekk nii. Carte d'identité baa ngi nii. Mais tey ba nga duggee, lan moo waraloon teewaay bi ba pare?
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Kewel Info yëpp, di nuyu Fallou Ndiaye tey, di nuyu Toldo, di nuyu diaspora bi, di nuyu ñi may seetaan, xam nga, di nuyu suma yaay bu baax a baax a baax, suma rakk yi Bayla ak Aliou, di nuyu ñëpp, di nuyu waa diaspora bi, waa États-Unis, ñoom ñëpp. Waaw, convoqué nañ ñu fii tey, man ak Jimbo ak Jogay. Yàlla def na nag Alain nekk fi, moom mu ngi France, parce que rent DKR du Jimbo kese, Pape Sarr la, Jimbo ak Jogay ak ñeneen. Du dëgg, sama frère a ngi nii, Jimbo ngi nii. Waaw, ñëw nañu. Waaw, entendre sama xol dafa sedd, entendre nañu.
Lan moo tax sa xol sedd?
Waaw, sama xol lu tax mu sedd mooy tey Mobile 2 dafa am sama ñaari rakk yu leen fi indi, muy Aliou Seras ak Bayla bu Seras. Ndax sortie Mobile 2 boobu mu def ni daf may comprendre, parce que man damay daw dépense. Dañ ko bëggoon xamal ni tey buñ ko fekkoon fii, man maa taal sama scooter si kanamu ñëpp, ñii ñëpp ñoo ma téye, maa dem wax ak booy yi ne leen kii amu leen dara loo leen koy wax, parce que ñooñu tey 97 laa wàccoog ñoom, ku si nekk ma ubbil la sa dibiteri nga yor si sa ñaari jabar. Kon man penalty bu ma teg Pikine dugal naa ko, penalty man bu ma teg Pikine dugal naa ko. Ëmbal seen ko ëpp alal, ëpp ko kase, ëpp ko gàllaaj. Eumeu Sène xamul sama soxla, Ama Baldé xamul sama soxla, Boy Niang xamul sama soxla. Man awma benn problème. Su ma buggee su ma Cheikh Fall mu ngi fee Kër Lobaat, nee na pour dépense ñun man xaw ma luy joxe dépense, parce que ñun bi ñu juddoo Kër Lobaat ba tey mbana ngénte lañ fay teg benn. Waaw, nee na nag ñun dinañu suq ci tànkam tamit ñëw jéggalu. Ku jéggalu xam na, ku jéggalu xam na. Ñun dugg nañu léegi ci salle bi, ay affaire yi ay ree la ma def léeboo nag lippoon, du dëgg.
Ay ree.
Ay ree, parce que man laa la wax, man dama koy waxaat, sama tur Pape Sarr laay dégg wala rent DKR, moom mu génnee sortie wax ma, te dama lay wax de, du ay waxantu de. Man sama wax chaque jour day sol tubay yal min pire baa ngi.
Moom bu nekkee yàlla moom yàlla.
Bii mooy xoolal, bii mooy pire bi, te bii ak ay preuve yu leer nañ ak ay audio laay teg ci site internet yi ñëpp dégg. Déggoo li ma la ni Pape Sarr ku ko xas ci site internet soo moytul di nga xaru. Du dëgg. Commencement bi Jimboo ngi nii, man maa ko doon dëfal pour ñu bàyyi affaire yi mu sedd, mu ngi nii. Comme man laa xaale na ma ci nag, nañ ci dem, man nañ ci dem. Lii daal xam naa ne leer na. Contrat bii, courtier bii muy wax tey moo signé, mu tax mu jot xaalis. Courtier bii muy wax, billaahi wal kitaabi, moo signé. Déggoo Bayla ak Aliou dañoo bëggoon ñëw néew, dañoo ñëw ci fii tey pour tontu Mobile 2.
Mais procédure bi.
Waxuma procédure Mobile 2 laa la wax, waxu affaire dépense boobu. Man sama papa 97 la génn àdduna, sama raq yëpp nekk ay xale, ma nekk Seras fii comme Sevillard. Bayla day doon xeeb journée 15 nag, lépp sama ñaq la. Dem naa ba tey xetu yàpp sax neexatuma, yëpp sama raq yee ko yor. Sama yaay sonnul, samay raq sonnul, man sonnu ma. Su ma amee lu may jooy wala lu ma xaalis bu ma soxla, damay woo Jimbo wala Birane wala Cheikh Fall wala dugg kër Lobaat lijjanti ko. Mais man def joxe dépense wàcc na ma, na xool leneen mu waxee noonu.
Mais tey gis nañ ni Mobile jóge na voyage.
Waaw.
Ameloon na leen combat. Ñëw na. Convoqué nañ leen CNG.
Waaw.
Est-ce que ba tey combat boobu noonu, contrat bi ba léegi Mobile da leen di bëree?
Buur Siin signé nañ ko ak kool bu zap. Ngeer bu zap. Moo ngeer bu zap. Mobile pasam tourné nañ ko.
Tourné nañu paasam tekkee ko nele. Mais nag ñu ngi gërëm bu baax président écurie Grand Yoff mbooloo bi ñëwoon na. Man ak Jimbo ngi nii, dégg nañu kàddu yu rafet yu mu wax. Loolu bu ko njëkkee woon, buñ ko njëkkee woon, waxuma moom, ñoom billaahi du ñu egg fii, du ñu egg fii.
Léegi lan ngeen bëgg, loo leen bëgg?
Yoon moo fi nekk. Bu CNG tegee lii ci yoon ba pare, ñun ñu dem ci yoon. Ñu nit man ci yoon laa jëm. Mais yow déggoo ma ne avance bi bu nekkee da nga koo lekk duggul, fii la yem.
Waaw, mais moom nee na dawul, moom nee li ngeen waxante woon.
Non, ñun laa la wax, ñun nañu xool kan mooy suq ci ay tànkam baalu. Man Pape Sarr, man ma suq ci tànku mobile 2 baalu man ak nee na ñu ngi baalu par benn benn, ñu ngi commencé baalu. Jimboo ngi nii, Alain ngi France, kan moo ko baalu? Kan moo commencé woote di baalu? Gis nga wax day sol tuba yi.
Kan moo baalu àq?
Jimboo ngi nii taxaw, maa ngi nii taxaw, jagoye ngi nii taxaw. Kan mooy baalu mobile? Lan lañ koy baaloo? Man mobile mu ngi nii, xoolal kañ laa ko bloqué, xoolal, xoolal bloqué, xoolal kañ laa ko bloqué. Kii tamit woon la kañ la ko bloqué, kañ laa ko bloqué, kañ la ñu gën a déggante ma ak mobile 2. Ba may yow woo mobile 2 di ko bloqué, di ko kii, bi ma ko fekkee fii léegi nuyuwuma ko. Booy mbër yëpp laa fi nuyu, ay kii nu mu tudd, kee nu mu tudd, Maguette Seck, double moteur, liiru Mamor, ñoom laa dama ko tëb parce que dama sekkul ak moom ay nuyoo.
Xanaa waxoo woon sa rakk la.
Mu ngi nii. Lii la la. Lii la la du dama ko bloqué. Kon man kan lan laa koy woowee? Mobile amatuma numéro am, amatuma numéro am. Du dëgg. Li ma gën a métti ci affaire bi nag, dafa wax waxam, ñu jël sama photo def ci kawam. Nee na ma affaire loolu moo métti sama rakk yi. Sama rakk, sama benn rakk bi 100 kilos la comme moom, gën koo xottee ko 200 000 yoon. Man boo ma waxee ci sit, samay rakk ñoo koy faj ba pare, man mun naa fajal sama bopp, mais après samay rakk nañ jël seen wàll. Samay rakk dañoo ñëwoon won ni man fan lan laa leen di jëriñ fii ci Pikine ak lan laa leen jàppale quoi, pour mu won ni li muy wax ni amul. Gel Grand Yoff boobu mu nekk, ñoom laay njaago, ñoom Idi, ñoom ñëpp fi muy toog noonu, ñoom xam nañ kuy Pape Sarr. Déggoo ma ne Eumeu Sène mu ngi fii, mbëru 100 millions la. Billaay wallaay tallaay, am naa kersa ndax ne ko 10 dërëm laa soxla. Man may ñëw naan ay damay ut daw dépense. Loolu wax la. Di nga ñëw dugg nga suñu kër, yow dugg nga suñu kër, gis nga kër gi, ñun xamuñu luy joxe dépense, xamuñu ko ndax Lobatt Fall xamuñu ko. Man bokkuma si ñuy daw dépense. Samay wax nag bu ma paree ak ay audio ñooy ànd, ñu xool man ak moom kan moo ciy daw dépense.
C'est-à-dire?
Ay audio, preuve yu leer laa yor.
Preuve ci lan?
Yu lu leer nañ, ñu xoolante ku si daw dépense. Du ma ko teg nag parce que maa ngi daa am lu may xaar, dama am lu may xaar ba pare, après ma doog ko tegal ñu lépp Sénégal yëpp dégg ko, ñu xool man ak moom kat moo ciy xaru.
Non, xam nga nit ki boo tënkoo ci mbir boo gisee am kilifa. Tey suñu kilifa làmb en tant que CNG moo ñu convoqué en tant que promoteur, convoqué ko moom en tant que mbër. Kon ku ñu convoqué da ngay wuyu si rek. Moo tax ñu ñëwoon tey wuyu si waa CNG, déglu leen waaw.
Procédure bi fan la toll? Ndax gis nañ ni mobile ñëw na, mi ngi waajal def benn point de presse, mais ba tey ñun xamuñu affaire bi, ndax gis nañu moom amal na leen combat, dem na, mais moom nee na xool leen combat bi ban date lañ ko jàppoon yooyu noonu. Est-ce que mën nga see ñëwaat?
Non, xam nga loolu yëpp ñun du suñu wax, parce que kilifa gi mooy CNG. CNG moo yor ay texam, moo xam ko amee ak ko amelul. Ñun comme dañoo tënku si ñoom, suñu lépp dañ koy teg si ñoom rek. Man awma lu may commentaire à titre personnel sama diggante kooku. Voilà, donc CNG bi nga xam ne mooy instance dirigeante bi, bu ma tooñee xam na, bu kooku tooñee xam na. Donc ñun amuñ dara, man de personnellement ma dara lu ma ci wax, wax dëgg neex Yàlla, parce que fi ma tënku laa waroon, fi ma tënku nii foofu laa war a tënku, te tënku naa fa, kon toog xaar rek ma war, voilà.
Moom ba tey daf leen a yoreel combat.
Non, combat yorol duñu combat, ñun seqatuñu ak moom combat ci àdduna. Aw ma ci yaakaar de, xaw ma nag ëllëg Yàlla mën naa def lu ne, mais aw ma ci yaakaar. Tey lu ñu fi indi du waxu combat, lu ñu fi indi mooy waxu xool li xew, naka la ko CNG di saafarawee, naka la ci mbër bi di gisee boppam, promoteur bi gis ci boppam, ba làmb mën cee gis boppam, voilà.
C'est-à-dire?
Ah, lu xew, xam nga tey ñun ay petit lañ, ay 100 francs, 200 francs la ñuy joxe, mais ku joxe woon tey 100 millions, mbër bi daw ak sa xaalis, nga préparer sa journée, nooy def?
Xam nga ñun sax, comme ni mu ko waxee, ñun ay weccit lañ yor, suñu weccit mënul jënd daram. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla yokkal loolu. Comprendre nga? Comme ñun ay 100 francs, 200 francs la ñu yor di ko joxe, garaawul. Mais nañ seet ci ñu mag yi. Tey Balla Gaye nu mu jëlee avance su Bombardier nii, mu wóor na la combat boobu 100 millions la. Tey jii bu fekkonte ne daa toog France na ñëw ma bëri si Père Gaston, nu muy def? Fekk def na communication am, préparé na ay face to face am, def événement am. Donc foofu la ñu war a xoolee luy defar làmb. Mais il faut que ñuy bàyyi tamit di encourager tooñ, di encourager jalgati, parce que lu ay texte tënk ba nga signé ko, yow am sa licence, ku signé licence rek mooy yow xam nga texte yi li mu wax nga signé. Kon respecté li nga signé rek, kon coow du am, voilà.
Beneen bi mooy Bour Sine, Pape Sarr wax na ko léegi, dangeen ko wutal adversaire.
Waaw, parce que yoon daf ñu may 90 jours ñu tëgg ko. Au delà de ces 90 jours amelatuñu combat. Te comme daanaka gan gi xamoo day ñëw ak du ñëw, ñu dox suñu démarche wutal ko ngeer bu zap. Donc date bi la ñuy xaar CNG jox ñu ko officiellement, ñu daal di koy fësal, incha Allahu rabbi.
Am na yeneen combat yoo xamante ne dégg nañ leen da ngeen koo bëgg a fisal, fan ngeen toll ci combat yooyu?
Non, ñu ngi liggéey, mais xam nga booy liggéey jarul wax ju bëri, jarul bruit bu bëri. Defal li ngay def rek si suuf, bu sottee lu ñu war a xam dinañ ko xam. Parce que ne fi di wax te defoo dara amul sens. Di jëf te noppi, yaakaar naa ne moom la ñëpp war a def comme exemple ci àdduna. Voilà, job def sa poche rek, amul leneen.
Marley Modou Anta fu mu toll?
Waaw, ñun ñu ngi nii rek, ñu ngi nii rek. Fu ne comme ni ma la waxee, ñun ay petit lañu. Xëy na amaguñu, ñun ay 200 francs, 300 la ñu am. Ba su ma amee njëgu Marley Modou Anta dinaa ko doxi.
Non, déggal nag, yow yaa ngi dox Marley Modou Anta.
Non, amaguma njëgam. Ñun déggoo ku mënul joxe avance su ma téléphone nooy doxee Marley Modou Anta. Bàyyil tooñ ñëw tamit nag, xam nga lépp.
Mais Jumbo, tey da nga gisee làmb, ndax gis nañu làmb ji fan yi dafa xaw a am coow ci entre promoteur ak mbër, te ñun ñëpp luñ naan le linge sale se lave en famille.
Le linge sale se lave en famille, dëgg la. Mais comme mooy li ma la wax rek, man en tant que promoteur, j'ai signé des chartes claires et nettes pour ñu jox ma licence ma fay. Promoteur bi, mbër bi, à défaut de mu jàng, daa dem ci manager bu ko doy, kooku ñëw signé ay chartes yu claires et nettes. Mbër bi tamit xam li ko war. Bu ku ne defee li ko war, doo dégg coow fenn. Làmb dafa xaw a, du ma ne bordélique, mais dafa bëri cëfër cëfër, te coow li yëpp, ku dugg fii ci bureau bi di nga xam lay wax, ndax ay texte nga fay fekk. Amul cas, amul situation, texte moo fa nekk. Daf na appliqué na wala appliqué wul, daf na wala deful, bu deful lan la texte wax, bu defee lan la texte wax, sentence daanu, point. Koo fi dégg ci cëfër cëfër rek, da ngaa teguwul ci yoon.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.